Altine bale ñu génn la jàppante bu métti bi amoon ci diggante ay partisan wu Ousmane Sonko ak takk der yi, gannaaw ba ñu ne duñu yóbbu Sonko mu benn masseuse di tuumal wàllum viol ak menace de mort. Si seen jàppante yooyee, ñu bëri jëlee woon nañu si ay gaañu gaañu, ay yàqu-yàqu yu bëri tamit nemmeeku woon nañu ko fa ca koñu Ousmane Sonko boobee di cité Kër Góor gi. Ay oto sax taal nañu leen fa ñu lakk ba jeex tàkk. Boobaak léegi def na benn ay bés, waaye ba tey takk der yaa ngi kër Sonko, def ay barrage ci fépp fu nit mën a jaar rek ba accéder ci këru ba njiital Pastef bi. Ñu jotoon a teg loxo yenn manifestant yi ci nekki altine ba ñu génn. Ba tey nag arrestation yaa ngi wëyandi ci côté Pastef, gannaaw ba mu amaatee ay partisans Sonko ya ñu tegaat loxo ci week-end bi, gannaaw coordonnateur Pastef Dakar yi Abbas Fall ak bu département bu Pikine Cheikh Aliou Bey. Soxna Birame Souleye Diop, administrateur Pastef, la ñu dal di teg loxo. Xibaar bi nag Birame Souleye Diop ci boppam moo ko xamle ci page Facebook am. Moom nag ab bataaxal la fësal di si xamle ni soxnaam laalewul benn yoon ci bile xeex, waaye ci yoonu liggéeyukaayam la ñu ko dogaale, daal di koy jàpp yóbbu dikk. Jot nañu nag ab xibaar sax tey si altine ji ne moom mi mujj nañ koo bàyyi, waaye nag ñoo ngi wéy di teg loxo ba tey ay ñoñu Ousmane Sonko. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi, Karim Xrum Xax daal dinañu koy teg loxo moom it. Jamono ji may wax ak yéen moo nga ca police bu HLM. Ci fàttali, lu tollook 20 ci partisan wu Ousmane Sonko yu ñu tegoon loxo ca ba ñuy amal seen manifestation yi, janoo woon nañu ak procureur àjjuma bale ñu génn laata ñu leen di mujjee placé sous mandat de dépôt.